بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وسلم. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ci loolu, Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ngir ñu ormal mbir yi nga xamante ne da koo ormal ak symbole yi nga xamante ne da koo ormal moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax benn fóore ci su fóore yi te mooy muy wax ne mooy yi Yàlla ormal juróom la, te mooy Kaabam ba ak dëkkam ba ak li nga xamante ne mooy ashhurul xurum ak li nga xamante ne mooy ki armal bu armalee ba keroog muy noppi ci armalam ba ak masjidul haram. Waaye li nga xamante ne moom mooy borom xam-xamu jullit ñi, rawatina ñiy tafsir, dañuy wax ne yi Yàlla subhanahu wa taala ormal araamal ko ci jaami mooy bépp mbir moo xamante ne moom Yàlla subhanahu wa taala daf ñu woo ngir ñu màggal ko moom borom bi subhanahu wa taala, ngir topp ko moom borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee moo tax Yàlla subhanahu wa taala digal ñu ñu màggal ormawu li nga xamante ne mooy weeru koor. Ba tax na mu ñuy wax ne bëccëg wa nañ ci téye suñuy bopp, waaye guddi ga koo xam ne dafa bëgg a seeg yu mel noonu mën na ko def ci guddi ga. Ngir lan? Ngir ormal li nga xam mooy bëccëgu weeru koor bi. Moo tax mu tudd ko ci aaya wu gudd comme ni ñu ko waxee sànq ci biir ci arab bi. Waaye tamit noonu la ñu Yàlla subhanahu wa taala di woo ngir ñu màggal li nga xamante ne mooy orma bi nga xamante ne moom la Makka am ak symbole yi nekk Makka, orma bi ñu am comme ni ñu ko tuddee ci aaya yi nga xamante ne weesu na. Waaye tamit ñu ormal li nga xamante ne mooy fase. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci Alquran ba junj sax joxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane ne kat ab fase warul nekk loo xam ne nit ki saa su ko neexee def ko, waaye dafa war a ànd ak orma ngir ndax li koy ndax jaamu Yàlla bi nga xam nit ki mu ko ci dagaan ci loolu. Ba tax na Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay farata yoo xam ne da koo def mu nekk ay farata. Loolu kenn amul sañ-sañ bëtt ko, waaye mu am ay frontières yu ñu tegal, kenn amul sañ-sañ jéggi ko. Waaye am mbir yoo xamante ne moom Yàlla subhanahu wa taala da cee noppi. Noppi gi te tekkiwul ne da koo fàtte moom borom bi, ndax du fàtte moom jalla jalaalu, waaye ngir yërmande gu dellu ñun la moo tax Yàlla subhanahu wa taala noppi ci. Moo tax du jaadu ci jullit bi muy laaj mbir yu mel noone. Waaye orma bi gën a rëy te fa lañ bëggoon a yegsi, orma bi gën a rëy mooy ormaw li nga xamante ne mooy deret ak bakkan. Mooy orma bi gën a rëy mooy ormawu deret ak li nga xam mooy bakkan ak li nga xamante ne mooy déegu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala dañu wan ci Alquran ne képp koo xam ne dafa tuur ab bakkan, rey bakkan ci lu dul dëgg, ci lu dul yoon, ci teefam, ci sago boppam, mu rey ci nit ki, dañ ko war a rey, ndax kooku dafa mel ni ñëpp la rey. Waaye képp ku dundal kenn dafa mel ni ñëpp la dundal. Moo tax jullit ñëpp dëppoo nañ ne, d'accord nañ ne ginnaaw bokkaale Yàlla, bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy nit ki tuur bakkan, nit ki jël bakkanu jàmbur, ndax bakkan dafa foor lool lool ci nit ki. Loolu buñ koy wax nag daf ñuy yóbbu ci li ñuy dégg te muy xew ci li nga xamante ne moom mooy li jiitu li nga xam ne mooy élection yi, ci ay tuur ay bakkan ak yu mel, ay tuur ay deret ak yu mel noonu. Loolu jéggi na dayo, ndax loolu nit ki dina ko lay ëllëg yowmal qiyaam subhanahu wa taala. Moo tax nit ki tant que ñëwul ba ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, tant que muccagul ci tuur ay deret, na ko wóor ne muccagul, même boo fekkee sa mucc nga ci yenn bàkkaar yi. Ndax ci wàllu àq yi, àq bi ñuy njëkk àtte ci nit ki mooy àqum deret. Bu ko defee moo tax jullit bi dafa war a fegu ba du tuur li nga xamante ne mooy deretu jàmbur yi ci lu dul àq, du dul dëgg, du yoon. Bu ko defee loolu li ñuy yóbbu nag mooy daf ñuy yóbbu ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb, ndax dafa mel ni ñoom noonu lañ doon doxalee ak ki nga xam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu doon àndal moom sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante ne dem nañ ba bundu xatal ko di jéem a tuur ay deretam moom ci boppam, Waaye tamit di jéem tuur deretu ñi nga xamante ñoom la doon àndal moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamante ne yóbbu nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ba ñu embargo ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 3 at yu teg loolu. Luy sabab bi? Lan mooy problème bi? Lan la def moom sallallahu alayhi wa sallam? Pourtant deful dara. Ndaxte moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa indi benn projet wu société boo xamante ne dëppoowul ak waa Makka ni doon dundee. Kaay leen wéetal Yàlla, bu leen bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom waa Makka, li tax ñu doon ragal ba war a embargo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo ragaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël kilifteef, seen kilifteef yonent bi jël ko seen kaw. Loolu tax ñu doon ragal. Te loolu moom mus a nekk sunna ci kaw suuf, mooy saa su aw xeet ñëwee yàq kaw suuf, jaay nit ñi doole, am ñoo xam ne dañoo taxaw temm ngir soppi nit ñi, dundil nit ñi mu dem ci yoon bi gën a baax, bi gën a jekk. Am ñoo xam ne bu fekkee ne mën nañ leen rey, dañ leen di rey, bu fekkee mën nañ ko. Bu fekkee mënuñu leen rey, dañ leen jéem bundu xatal. Jëlal ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël nañ ko jéem ko neexal, kaa ñu jox la nga jiite Makka, ñu takkal la soxna bu gën a rafet ci arab ya, nañ la dajaleel alal, lépp yonent bi gàntal. Kon neexal nañ, neexal ba jàllut. La moo ci des? Ay tëkku: dañ la rey, dinañ la génnee Makka, dinañ la nangam, dinañ la nangam, dinañ la nangam. Loolu nag dem na ba nga xamante ne nag mooy jëriñatul, mooy li ci des mooy nañ embargo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, takk ko ba nga xamante ne ñoom toog nañ toog ba nga xamante dem nañ ba di jullee ay xob ak ay der ngir embargo bu métti. Waaye est-ce que dafa teewoon, dafa taxoon yonent bi dellu ginnaaw? Abadan. Keroog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a samp ay tànkam ci kaw suuf, ndax bañ ko laajee li mu wax mooy lii ndigal la boo xamante ne mooy ci yoon Yàlla subhanahu wa taala la bàyyee ko. Bu doon man ak man dong, lii yëpp bàyyi naa ko bu yàgg, bàyyi naa ko bu yàgg ba dem sama yoon. Waaye daf fekk ne ndigalu borom bi la, munuma maa teggi sama tànk. Embargo bi métti lool ba waa Màkka ñoom seen biir, ñenn seen biir ñoo xam ne mbir mi jéggi jéggi na dayoo, jaadootul, comme ki nga xamante ne moom mooy Hisham ibn Amr ak Zuhair ibn Abi Umayya ak Zamaa ak Abul Buxtari ak ki nga xamante ne moom mooy Adi ibnul Mut'im. Ñoom ñoo dajaloo xam ne nii mbir mi jaadootul, ñëw taxaw ngir texte bi ñu bindoon ci embargo bi ñu doon embargo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xotti ko sànni ko ci àll bi. Moo tax ba Hisham jugee, dafa dem ci nga xamante ne moom mooy Zuhair, ne ko: "Yow Zuhair, est-ce que gis nga li dal Muhammad? Nga xamante ne Muhammad ñoom seen famille say nijaay lañu. Yow ngay lekk ba suur di naan ba màndi, ñoom ñu ngay tëdd di nelaw, ñoom sax mun ñoo nelaw ndax xiif bu métti. Est-ce que tey sa xel dal na ci ñoom ni ñuy dundee?" Mu ne ko: "Awma kàttan ngir jàkkaarloo ñi nga xamante mooy waa Quraysh." Mu ne ko: "Bu fekkoon ne am na ñaareelu nit dinaa ko mën." Mu ne ko: "Maa ngi ni." Mu ne ko: "Dañu ut keneen." Ci la ñuy ut ba ut juróomi nit ñu àndandoo ngir taxaw ci péncu Makka. Nga xamante ne Zuhayr ba mu ñëwee ba ci Kaaba gi, dafa wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, taxaw jàkkaarloog waa Makka, ne leen: "Ndax da ngeen di lekk ka naan, def leen neex, te Muhammad ak waa këram ñu ngay bëgg a dee ak xiif? Maa ngi wàcc Yàlla ne tey embargo bi tey lay dakk, tey lañ koy xotti sànni ko." Abu Jahl laanatullahi alayhi moom moo tëb ne ko: "Kenn du ko xotti, kenn du ko xotti, li nga wax du dëgg." Ci la ñoom ñi dëpp woon te ñooy juróom ñooñu, kenn par kenn di génn ngir défendre li nga xam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk ne Abu Talib ma ngay taxaw ci wetu Kaaba ga. Ci la ki nga xam mooy Adi ibnul Mut'im daal di dugg ci Kaaba ga, xëcc li nga xamante ne moom mooy fi ñu bindoon pacte ba, daal di koy xotti. Bu mu ñëwee, mu ngi fekk mooy xorondom bi lekk na lépp ba mu des bismika allahumma, te mooy turu borom bi jalla jalaaluhu rek la xorondom bi lekkul, leen lépp xorom bi da koo lekk. Loolu li ñu wan benn mbir mooy àddina ni muy tëddee, mooy mbiru ceddo, mbiru njaay jaay doole bi Yàlla bindee àddina ba tey noonu lay wéyee. Saa su ay nit jàppee ne seen intérêt dañ koo menacé, te mën nañoo bañ a nekk ci dëgg de, waaye bu ñuy songu ñeneen xeet gu mel noonu leen di songu. Loolu buñ ko waxee, sunu xel dafay dem ci aw dëkk boo xam ne dañoo dend ak moom, ñu bëgg ko mu am doxalinu boppam, ndaxte ci àddina bi dëkk bu nekk am nga sañ-sañ, da ngaa libre doxal sa doxalu bopp. Kon kenn ku nekk warulaa bu doxatal. Boo gisee ne man war naa liggéey ak yow, bismillah. Bu fekkee ne gisoo ne mënoo liggéey ak yow, kenn ku nekk dem sa yoon. Waaye lu war a tax mooy ñenn taxaw bëgg bundu xatal ñeneen ña, mel ni ñëpp dañ cee ànd. Loolu est-ce que jaadu na? Loolu kenn ku nekk, dëkk bu nekk da koy laaj boppam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may tawfiq, اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. أصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين، صل على محمد في الملأ إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أقم الصلاة.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.